Liggéey bi nga xam ni moom la Basline Madiame di liggéey depuis biñ ko commencé ñoom ba léegi, mu nekk ay wër yoo xam ni ndaw ñi dëkk ci dëkk bi ànd kook seeni mag, ñu ngi koy wër depuis 2008 ba léegi pour bëgg a am cëslaay boo xam ne dinañ ci mën a taxaw pour changer li nga xam ni moom moo fi nekkoon. Li fi baax ñu ñoŋal ko, gën ko dundee. Li nga xam ne mën nañ ko jubbanti, ñu jubbanti ko pour dëkk bi fii ak ay at ci kanam, lépp lu ñuy nawee dëkk ci avancement, ci njub, ci lépp lu mu mën ci doon, mu am ci dëkk bi. Su ko defee, loolu mooy justifier thème yi nga xam ni tudd na ko bi ñu commencé boobu ba léegi. Nga gis ni ñoom ñu ngi wër, ñu ngi wër naka la ñuy def ba ndaw ñi juddoo ci dëkk bi, màggee fi, am yar goo xam ni fu ñu nekk dinañ fa mën a dund. Naka la ñuy def ba ndaw ñi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi dinañ am xam-xam boo xam ni fépp fu ñuy tàntalati góor dinañ leen fa mën a tàntal, ñu toog waxi xam-xam, xam-xam boo xam ne dina sell, dina jaar yoon. Fexe ba tamit ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi dëkk ci dëkk bi, lépp luy cadre boo xam ni nit mën na fa évoluer pour defar toogaayam, doxalinam gën a jekk, dundam gën a am solo, yooyu yëpp laaj nañ ko pour mën ci am ay réponse. Moo tax depuis 2008 ba léegi, comme ni nga ko waxee, ñu ngi wër. Waaye wër yooyu ñuy wër yëpp nag, dañu bëggoon ndaw ñi dëkk ci dëkk bi mën a am benn stabilité, mooy ñu amul dal ci lépp lu mu mënti doon. Moo tax thème bi ñu tànn ren day am rapport bu baax ci yi nga xam ni moom moo fi jaar. Ndax en tant que nit, borom bi bind ñu, am ñu ñu sant, am ñu ñu digal, am lu mu def ci ñun pour potentiel yi nga xam ni moom la denc ci ñun, ñu mën ci sukkandiku jagal suñu bopp, jagal suñu pénc, jagal suñu réew, jagal suñu àdduna. Fan la ñuy jaar ba génnee potentiel yooyu teg ko ci réew mi, nga xam ne képp kuy dundati ci dëkk bi di nga mën a am stabilité, dara dootu la yëngal? Su ko defee, loolu moo tax waa comité, commission scientifique bu Basline Madiame proposé thème bi ñu proposé ren, te mooy « Entre le système éducatif et le potentiel entrepreneurial, quelle option pour une stabilité socio-économique ». Mooy ñu gis ni ñun ñëpp ñu ngi am fu ñu daw jëm, mooy ndaw ñëpp a ngi jug pour daw jëmi ci xam-xam. Fan lañ leen di joxee xam-xam bi? Am na nuñ ko tëralee. Réew mi am na nu mu ko tëralee, àdduna am na nu mu ko tëralee. Ku bëgg a am xam-xam, am na système boo xam ne ci ngay dugg pour li nga war a am ci xam-xam nga am ko. Système éducatif boobu, naka lañ ko mën a déggee, naka lañ koy jàngatee, naka lañ koy xamee avantage ak yi nga xam ni moo nekk ci biir, ba ñu mën ci sukkandiku pour mën a am li ñu tudd sànq, mooy stabilité sociale.
Yaakaar ne bu ñu ci discuter ba daaneel, bu ñu xëyee balaa weer bi di dee, dinañ gis ay nouveaux entrepreneurs yoo xam ne ñoom ñoo fi génnewaat. Dinañ fi gisaat aussi ñeneen ñoo xam ne dinañ am ay orientation yi ñuy jël ci seen wàllu scolarité.
Tudd nañ ko sànq ci tubaab, jëloon nañ ko traduire ci làkku yi nga xam ne mooy làkku arab. Duñu xam nag ndax dinu ko traduire ci làkku arab dana dëppoo ak ni nga xam ne noonu lañ ko bindee ci làmmiñu tubaab, ndax làkk wu nekk dafa am jagle-jagle boppam, dafa am itam ay tëralin yoo xam ne ñi nga xam ne ñoo tëral làkk wi noonu la ñuy waxe. Moo tax ngeen dégg borom téere yi di wax ne fii kulli tarjamatin xiyaana, traduction boo gis rek amaana traduction mu ngi ci biir. Kon boo amee ngeen xam ne làkk arab daa am jagle-jagle boo xam ne bokkut ak làkk wi.
Bi ñu ko jotee, ni ñu ko traduire mooy bayna nizaami taalimi wa imkaanaati riyaadati al a'mal ayu xiyaarin li istiqraarin ijtimaayin wa iqtisaadiyin. Loolu suñu fekk suñu demee ci thème bi nga xam ne moo présenté suñu kanam, dañuy gis ay baat ci biir yoo xam ne mënees na koo jàppe élément clé. Xëy na moo tax mbokk mi sax sànni baat bi. Dem fekk li tuddee al nizaamu taalim, mooy système éducatif. Kon lii nga xam ne moom mooy ar riyaada, lan moo ko booleeg système éducatif? Boroom xam-xam nag dañuy gëstu mbir, dañ koy gëstu bu baax a baax, du ko jéem a layal fan la commencé, fan la jaar ba fii ñu agsi. Mais système éducatif bi, gëstu yi nga xam ne def nañ ko, li ko boole thème bi nga xam ne moom la ñuy waxtaane, am na ñu wax ñu ko delloo ci vers année 1970. Lii liir naa ci ñaari thèse yoo xam ne, waaye nag lii ci al wilayat al muttahida al amérikiya fa la amee, maanaam ci façon bi nga xam ne lañ ko organisé nii vers année 1970, nga xam ne fa lañ commencé di ko jàngale ci seen université yi. Génni mu nekk benn pàcc boo xam ne dugal nañ ko ci seen yenn faculté yi, di ko jàngale comme matière boo xam ne xëy na am na luñ ciy xaar. Affaire bi continuer ba àgg ci li ñuy tuddee as-samaniniyaat wa tisiniyaat, mais vers année 80 jàpp vers année 90. Nga xam ne boo demoon Amérique kese, fi ñu tuddee Amérique al-Shamaliya, di nga fa fekk 80 ci seeni, ni ñu koy tuddee, ci seeni jaamia yi, da nga fa fekk 80 ci ay effort yoo xam ne, 80% ci ay effort yoo xam ne jagleeloon nañ ko université yi nga xam ne ñoom ñoo fa fare woon. Soo ko dendalee 20% rek ci àdduna bi, yeneen université yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci àdduna bi. Kon nga xam ne seen départ amoon na solo trop. 80 kese ci Amérique chamaliya, nga séddale ko ak 20 yi nga xam ne moom moo des ci àdduna bi yëpp, nga xam ne ñoom ñoo yitte woon affaire bi ci at bi nga xam ne moom laa joxe nii. Kon départ bu am solo la fa départ woon. Faculté yi nga xam ne ñoo ko doon jàngale jamono boobu, bu ñu leen xaymaa, demoon nañ 16 facultés yoo xam ne ñu ngi jàngale matière bi nga xam ne moom la ñuy tuddee ar-riyaada. Loolu tam mu ngi amoon ci vers année 1970. Jékki-jékki bi ñuy àgg 2021, mu jóge ci 16 dem ci 504 kulliyaat, ay faculté yoo xam ne saa ñu ngi yittewoo affaire bi nga xam ne moom la ñu waxtaane nii. Bi ñu àgg 2018, pardon, 2008, booba ñoom agsi nañ ci 1100 ay faculté yoo xam ne bu ci nekk ñoom tam ñu ngi yittewoo affaire bi. Loolu nag suñu ko tegee nii, xëy na am na loo xam ne suñu xel yëpp dina ci dem. Mooy lan moo tax ñu jékki-jékki rek diggante at sàngam ak at sàngam ñu yittewoo fi xeetu xam-xam bii ba mu agsi fii? Kon mun naa am na yaakaar boo xam ne aj nañ ko ci. Bu ko defee foofu la déparé. Xëy na suñu demee ba ci biir danañ gën a téye affaire bi ko xóotal benn par benn, benn par benn, ba ni mu agsee ci sunu dëkk yi nga xam ne kañ lañu commencé moom itam ñu dugal ko fi ka madda mustaqil la nga xam ne saa ñu ngi koy jàng ci sunu école yi, di ko jàng ci sunu université yi, ak ban yan objectif ak yan yaakaar mooy yaakaar yi nga xam ne aj nañ ko ci. Bu ko defee ci gàttal daal, ci wàllu riyaada, naka la duggee ci système éducatif bi, man ci selon que gëstu yi nga xam ne def naa ko, rawatina fi wilaayat al muttahida al amérikiya, vers année 1970 lañ ko instauré ci seen université yi, di ko jàng ka madda mustaqilla. Fii itam la jaar ci maraaxil yi, at mu nekk am na ay statistiques yi nga xam ne def nañ ko ba ni ñuy àgg ci 2008, nga xam ne am nañu 1100 kulliya, maanaam 1100 faculté yoo xam ne ñu ngi yittewoo matière bi nga xam ne moom la ñuy tuddee ar-riyaada.
Intellectuel, amul benn assise bu ko mën a permettre mu jëflante ak nit ñi comme ni mu waree, wala koo xam ne jàng na ba jeexal jàng, comme on dit, ba yey téere yi, waaye juróom fanaanu ci poos bi, yorul suukar café. Bëggoon naa laaj ndaw ñi fi nekk ban moo leen gënal ci ñaar yooyu. Man li ma gëm mooy nit ki bu fekkee tey am na ay milliards ci ay compte bancaire am, waaye bu bëggee composer sax numéro, danaan composer ma ci. Buñ ko envoyé message, lu mu ndaw ndaw, danaan lu mu wax ci message bi. Pour man, kooku bu amee stabilité économique it, amul stabilité sociale. Keneen ki nga xam ne moom dafa judd rek ñu dugal ko ci système éducatif bi, mu judd jàng ba nekk master wala mu nekk docteur ci benn discipline, waaye ba mu soutenir thèse am, moo xam pour master la wala pour doctorat, ba léegi mënul liggéey, dafay toltolaan, ay loxoom jotul waggam. Est-ce que boobu moom moo leen gënal wala ban? Loolu day wane pertinence su choix wu thème bi tey. Buñ ko tegee ci kanamu penc bi, dafay jaaru ñëpp daal ciy waxtaan. Waaye balaa ñuy wax ci loolu, doomu aadama bi, dañu ne suñu borom ni mu ko bindee dafa am ay pàcc yoo xam ne ci moom benn bu nekk li mu soxla, il faut da ko koy jox ñu soog a mën a tudd stabilité socio-économique. Dafa am benn borom xam-xam bu mag, bu mag a mag, bu juddoo Sénégal, noppaloo fi, ñu koy wax Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Mu ne doomu aadama bi ñett la soxla. Mu ne compte en banque am bu fees ak xaalis, yuur bu fees ak xam-xam, mu ne dënn bu fees ak leer. Mooy yow, sur le plan social, nga am loo xam ne di nga mën a faj say soxla ba dimbali ñeneen. Sur le plan intellectuel, nga am assise, am background bu la mën a permettre nga mën a jëflanteeg nit ñi ci anam bi gënee. Dafa bari ba ëpp. Ñoom ñëpp, Yàlla yëpp jubóo ne léegi nañ ko wàññi. Léegi ñu wàññi ko ba pare, fu ñu koy def daal leen tël. Kenn ne nañ ko dugal ci biir géej gi. Yàlla ju mag ji ne leen déedéet, boo ko dugalee ci biir géej gi, nit am na yitte dem ba fekk ko ci biir géej ga génne. Keneen ne nañ ko dugal ci suuf. Yàlla ju mag ji ne leen déedéet, yitteem toll na ci boo leen ko dugalee ci suuf mu dem ba ci profondeur yi daal di koy génnee. Keneen ne nañ ko denc ci asamaan. Mu ne leen déedéet, boo leen ko dencee ci kaw asamaan dana ko fa fekk jëli ji ko. Tey sous-marin yi, dans les profondeurs de l'océan ñu ngi fay dem. Géej fu mu gën a xóotee am na marin yu fay dem, waaw wala déet? Kon li borom boobu waxoon am na. Ñu ne ci suuf tey zircon bi nga xam ne Sénégal am na ko te muy dem fa mu nekk fële jogo, nee nañ ay bateau lañ placé ci suuf. Kon li ñu gas ci suuf kenn xamul nu mu toll. Te nee nañ en 1960 Neil Armstrong taxaw na ci jant bi wala ci bokk ci weer bi. Kon kay asamaan si dem nañ fa, dem nañ suuf, dem nañ ci biir géej gi. Ñu xamatul nag fan lañ koy denc. Yàlla ju mag ji ne leen léegi xam nga nan la ñuy def, nañ ko denc ci biiram. Léegi nit bu juddoo dina wër àdduna ba mu jeex, dem kaw asamaan explorer ko, dugg ci biir géej gi explorer ko, dem ci suuf si explorer ko, ba pare fàtte boppam. Moo tax kon li ñuy mën a permettre thème bi ñuy thématique bi ñuy discuter tey mooy il faut ñu xam ne dina am benn retour sur soi. Mooy yaa ngi juddu di wëri li ci àdduna bi, fàtte sa bopp, alors que li lay permettre pour nga développer yëpp suñu borom mu ngi ko def ci yow.
Nga xamante ni dañuy koy utiliser actuellement, alors que ñun suñu mag ñi daan nañ entreprendre avant ñu entrepreneuriat di ñëw, parce que suñu mag yi bu ñu njëkk nan lañ def? Amuñu woon salariat, dañ daan xëy dem ci àll bi dem wuti ñu lekk. On vivait de la chasse et de la cueillette, n'est-ce pas? Loolu mooy da ngay dem nga wuti yow li nga xamante ni nii moom ngay dundee. Da nga daan dem wuti rëbb pour am jur, wala nga dem nga xëy nga dem nappi, wala nga xëy nga dem ci àll ba nga taxani, wala nga xëy nga dem ci àll ba wuti ci fruits yi pour mun a lekk, wala nga xëy nga dem bàyyi pour am loo mun a lekk. Donc foofu noonu fi la entrepreneuriat njëkk a commencé, maanaam nit ki mi ngi entreprendre ay actions yi nga xamante ni dafay tax tey Mu am d'habitude bu njëkk ba mu am li mu dundee ci kër, mu am aussi li mu daan ràbbee néegam, këram, mu am aussi li mu daan rëbb pour am lu mu solo. Donc yooyu yëpp entrepreneuriat la woon. Mais léegi tey dañoo dem ba kat dañoo ñëw ñu formaliser entrepreneuriat bi, tudd nit ki nga xamante ni dafay créer benn entreprise, alors que ñoom ñëpp, suñu mag ñi, ñoom ñëpp ay entrepreneur la ñu woon. Donc nag bu ñu ñëwee ci jeunesse boobu, mooy potentiel bi nga xamante ni nit ki mi ngi ko amoon, mu xëy mu xam ni bu xëyee tey amul dara, bu demee wuti, suñu borom mun na ko jox, parce que am nay capacité yi nga xamante ni nii mi ngi ci moom, moom lay utiliser pour dem ci environnement bi nga xamante ni nii mi ngi fa, pour bu utiliser capacité yooyu noonu, parce que booy dem rëbb bi faaw nga jàng ay technique pour mun a jàng, n'est-ce pas? Donc loolu mooy parce que am nga capacité yi nekk ci yow pour nga mun a dem rëbb. Boo demee di nappi aussi, am nga looy tàggat ci sa bopp pour nga mën a dem nappi. Boo demee leneen, boo demee di bay aussi, am nga looy mën a tàggat sa bopp pour nga mën a dem. Donc foofu noonu fa la jeunesse entrepreneuriat jóge. Mais maintenant nag dañoo ñëw suñu jamono léegi ñu gën a formaliser entrepreneuriat, tuddee ko création d'entreprise. Donc ñun fekkee ñi nga xamante ni ñoom ñooy chercher ci wàllu entrepreneuriat, dañu naan la ay opportunité yi nga xamante ni moom moo existé, moom ngay découvrir yi, évaluer ko, après nga doo ko exploiter. Maanaam découverte bi mooy lan? Tey jii nii kat yaa ngi Mbomboy, boo xoolee moom ay environnement Mbombay, lan mooy potentiel environnement Mbombay nga découvrir. Boo xoolee fii, da nga naan fii kat bay moomu fi, suuf moomu fi. Donc loolu moom mooy potentiel bi. Maanaam nag léegi potentiel boobu da nga ko war nga évaluer ko. Maanaam évaluer potentiel bi mooy suuf soosu nga am, wala jur yooyu nga am, wala environnement boobu nga am, lan nga ci mën a def pour mun ko exploiter, pour tey jii nii loolu moo mun la jariñ. Donc foofu le processus entrepreneuriat ñëw. Bis boo ko évaluer nag, dinañ ñëw ci naka lañ koy évaluer, parce que dañuy def juste benn introduction générale ci loolu. Dinañ ñëw ci nan lañ koy évaluer, dinañ ñëw ci nan lañ koy exploiter. Loolu moo ci ëpp solo. Mais jàppal ni entrepreneuriat bi ñuy wax, ñun ñëpp am nañ potentiel entrepreneuriat. Lenn nag mooy potentiel yooyu yi nga xamante ni mi ngi ci environnement bi ak potentiel yi nga xamante ni moom la Yàlla def ci ñun, parce que laay dafa wax ni potentiel bi ñu ngi koy defoon ci ñun. Li mu wax c'est vrai, parce que nit ki ñun jamono ji lépp lu ñu munti def, on n'utilise que 5 % de notre capacité. Maanaam nit ki lu ñu am ci capacité yëpp, on n'utilise que 5 %. Donc il nous reste 95 % pour ñu mun ko exploiter. Donc dafay jaaroon ni ma, par exemple, man dama j'ai l'habitude de dire que nit ki lépp lu mu bëgg, bu ci defee yitte, mun na ko am. Pratique boo xamante ni bu ñu demee ci entreprise yi mun nañ ko def. Donc ci lañ ñu dabu si waat, maanaam créer ce qu'on appelle la formation professionnelle. Formation professionnelle mooy nit ki ci ay at yu néew dañ koy jàngal tey jii nii de manière pratique, bu génnee, même bu fa fekkee entreprise bi jëlu ko, mu am lu mu mën a defal boppam, mu am lu mu mën a defal boppam. Donc école yu bari, je pense, mooy ce qu'on appelle les écoles de formation professionnelle, jamono ji ci loolu, ci base boobu lañ nekk. Mais loolu aussi moom moo nekk luy farata, parce que dañoo nekk ci dëkk bi nga xamante ni nii dëkk bu ñu war a defar la. Dëkk bu ñu war a defar nag, bu fekkee nit ki da nga koy jox information kese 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 te jàngaloo ko lan la mën a defal boppam, bu génnee mënul am stabilité sociale, mënul am stabilité économique. Parce que stabilité sociale li la koy may mooy nga am loo mën a xam ci sa bopp ba, mais stabilité économique li la xam mooy soit nga mën a liggéey fenn wala nga mën a defal sa bopp dara, di mën a am loo defal sa bopp. Donc formation professionnelle dafay dagu si pour rectifier faute bi nga xamante ni nii amoon na ci système scolaire. Donc moo tax actuellement ISEP yi génn, mooy école de formation professionnelle, actuellement centre CFPT yi génn, et cetera. Moo tax te jamono loolu moom mooy, loolu mooy njëriñ mi, parce que jamono ji lépp jàng boo mënta jàng te amoo loo mën a def sa bopp, parce que dañuy tàmm di faral di laaj naan Sénégal ak système Sénégal, boo demee Amérique, américain bi bu lay laaj, bu lay poser question, lan la laaj? Lan nga mën a def? Day laaj yow lan nga mën a def, c'est-à-dire votre savoir-faire. Mais Sénégal boo ñëwee dañ lay laaj kan moo la fi yónni, ah, dañ lay laaj kan moo la fi yónni, mooy maanaam xooluñu sax compétence, xooluñu compétence, xooluñu connaissance, mais dañuy xool kan moo la fi yabal. Alors que jamono ji, pour man, formation boo mënti def, bu fekkee formation bi mënu la pare, mënu la jàppale, boo paree yow nga mën a defal ci sa bopp dara, tant que même sax kenn di la employé, pour man formation boobu nekkatul ci diapason bi ñu nekk, maanaam nekkatul à niveau. Donc formation bi dañ ko war a mise à jour. Moo tax suñu système scolaire bi, comme ni nga wax, système scolaire dafa obsolète. Loolu moom ñun ñëpp dañ ci d'accord.
Li ñuy jàng ci école yi ak kattan ak jumtuwaay ak mën-mën yi sunu Borom denc ci ñun, nan lañ koy jëfandikoo ba mën a dund dund bu ñoŋ, dund bu jag? Loolu moom mooy waxtaan bi ñu bëgg a waxtaanee ci thème bi. Léegi Ablaye Moom xam ngeen ne enseignant la à l'ISEP. Moo tax nee na bi ñu bëggee ñëw ci système ñoom Mansour, Mansour moom mu ngi ci système éducatif bi, mu ngi ci biir, il est doyen jusqu'au cou, moom mu ngi ci biir. Mais nee na ñoom Mansour, bi ñu demee ba am ay limites, la ñu xalaat ne léegi nañ indi ISEP, ñu woo leen ñoom pour ñoom ñu wàllu ñii. Waaye ñoom li dal ñii da leen mujjee dalaat, parce que ISEP yi ñu fi génn léegi dañuy xaar financement la ñuy wër financement. Ñoom ba léegi entreprendre ñu. Ñoom Ablaye jàngal nañ leen ñu génn ci ISEP yi, mais ba léegi mënuñu entreprendre. Déjà ñoom Ablaye, bu ñu lay jàngal ci wàllu entrepreneuriat, canevas de business plan, maanaam sa entreprise pour mu mën a yemb, fi idée bi di jugee ci sa bopp, moo xam da nga tëdd gént ko, ñu ne la waa ramasser sidéem bi nekk fii, jaayi ko. Boo ko jaayee di nga ci mën a am dara. Balaa ngaa jóge Thiès nga jënd ko loo xam ne fii dinañ nit ñi nañ ko soxla. Ñoom idée boobu dañ la naan boo ko amee, am na foo ko war a jaarale, ay processus yu compliqué yoo xam ne daanaka balaa muy sotti sidéem yi dina raag, la ko bëggoon jëndee Thiès indi fii, dina am keneen ku ko fi indi. Processus boobu ci canevas business plan, loolu dafay nekk complication. Te ISEP yi tey li ñuy produire ci seen ISEP yi du jàngalekat yi ñoom ñoo enseigné wul contenu bi comme ni ñu leen ko laajee. Ñoom Mansour, li tax ñu def échec du ñoom contenu bi ñu waroon jàngale la, mais dañ ñoo nax, dañ ñoo nax, parce que système bi ñuy jàngee tey, tubaab yi ñoom ñoo ko fi teg. Tubaab yi li ñuy jàngal, man gëwma en aucune manière am na loo xam ne mën nañu permettre ñu am suñu développement, man gëwma ko.
Loolu lan ne mënuñoo jële fenn yóbbuñu fenn. Baat bi ma ko sànni sànq, buux yàb bi la rek, maanaam da ngay mokkal li nga mokkal, bés bu ñu ko soxlawaatee nga mën koo indiwaat, mais après du la defal dara. Léegi nag loolu mën nañoo naqari bañ ne gis ne nag war nañoo mën a jëlee nit étape sangam yóbbu ko étape sangam, ñu créé ay école formation yoo xam ne mën naa am sama mbokk bi ci yooyu la nekk, mais li nu moom moom noonu la mel. Bu ko defee nit la moo tax mu war a jàng. Ah kay, loolu itam tekkiwul ne nit war a jàng. Ñun dañoo war a jàng pour dañ ci réer. Waaw, loolu lañu Yàlla sant. Maanaam dañoo xam nga sànq bi muy wax dafa am benn affaire boo xam ne dafa dem ci sama xel. Xam nga suñu maam borom subhanahu wa taala bi mu bindee maam Aadama ak Hawa, yebal leen ci aljanna, élément yi nga xam ne mooy tax nit di dund ci kaw suuf yëpp daf leen koo joxoñ, waaye nag waxu leen nan la ñuy def ba mën koo jëfandikoo. Xam nga ñun suñu problème mooy xiif, suñu problème mooy maanaam bu ñu bëggee lekk ñu lekk, bu ñu bëggee naan ñu naan, bu ñu bëggee solu ñu solu, bu ñu bëggee dëkk ñu dëkk. Yooyu la ko wax ne fa nga jëm def naa fa yi war a mën a tax yooyu yëpp nga am ko, mais nag léegi fan ngay jaar ba nga mën koo am? Est-ce que ni tey wàcc di ko jàngal bu bëggee lekk fan lay jaar ba bëgg a lekk? Est-ce que ni tey wàcc di ko jàngal ko bëggee naan fan lay jaar bëgg a naan? Déedéet, loolu nga wax noonu da koo bàyyeeg moom mu dem. Inna laka alla tajua fiha wala taara, loolu rek la ko wax. Mais ba mu àggee ci biir nag nga xam ne xariza boobu nga xam ne nit dafa bëgg des ci kaw suuf, mais pas des ci kaw suuf, mais bu desee ci kaw suuf itam mu des ci desin woo xam ne desin bu mucc ayib la, waaw mu yem rek ba ko Yàlla di wàccee fa mu yemoon. Déedéet, moo tax nit dafa war a jàng pour dañ ci réer. Waaw, nit dafa war a jàng pour dañ ci réer. Su ma doon tontu question boobu, loolu la, maanaam nit exactement nit dafa war a jàng mooy pour lan? Pour dañ ci réer.
Boo xalaatee ni mën ngaa def dara, bu ci 100 nit échecgee, loolu c'est relatif, kenn ku nekk ci ñoom moom moo xam la mu def ba échec, mais yow mën nga ci réussir, parce que seen échec du lu factuel, du loo xamante ni képp ku ñëwati rek noonu lay demee, lu relatif la, parce que ñoom peut-être nañ ko jëfandikoo. Am na plusieurs choses yoo xam ne moom mooy dugg ci biir pour nga mën a tirer ci conclusion boobu. Ñu xëy rek ne nga calculer balaa ngay jëndi gerte, da lay wóor ne da ngay gagner, mais il faut sa xel nga naan mën naa ci gagner wala mën naa ci bañ a gagner. Léegi bu fekkee mën naa ci gagner wala mën naa ci bañ a gagner, moom moo nekk sa xel, mais da ngay calculer. Loolu la ñuy tuddee risque intelligent. Bul soobu rek aveuglément, mais bu mu nekk obstacle boo xam ne moom moo lay tere entreprendre. Bu ko defee ngay def CM1, pour man sama gis-gis mën na commencer entreprendre, donte nee nañ jàng dafa fiir, sama gis-gis la. Peut-être Mame Sophie moment boobu lay commencer entreprendre. Booy nekk collège war nga mën a entreprendre, booy nekk université war nga mën a entreprendre, parce que ñun ñu ngi ciy def ay liggéey yoo xam ne jeunes étudiants yi bu ñu arrivé ci suñuy loxo, dañ leen di constituer ay groupe de quatre, wut leen ñoom ñu xool ban domaine la ñuy commencer ne di intervenir dans le domaine de l'entrepreneuriat, ba pare ñuy continuer seen cours yi ñuy suivre fac. Bu ko defee, je pense que loolu moom moo ñuy mën a permettre fu mel ni fii ñu nekk, mu nekk Kédé Mbox, fii ñu nekk muy Mbomboy, fii ñu nekk muy tund Jobaas, nga gis fi ay xale yoo xamante ni ñu ngi dem Sange di wàcc, ñu ngi dem Mbomboy kaw di wàcc, waaye terewul dinañ mën a contribuer Ci li nga xamante ni moom mooy développement bu économique bu kër gi. Loolu dina leen permettre ñoom aussi plus tard ñu am stabilité socio-économique.
Amee master wala bu amee doctorat, automatiquement dafa war a dem liggéeyi, gàddu cartable di dem di ñëw. Je me rappelle bi may doog a commencé entrepreneuriat, xëy defar samay but, samay sachet jus, gàddu sama glacière, di jëm marché Grand Thiès di jaayi. Ami Diallo moom moo njëkk a daanu ci suuf bi rek. Ami Diallo moom moo njëkk a daanu ci suuf bi rek, parce que ñoom mënuñu woon concevoir nit ki dem jàngi université ba am master, ñëwaat ci kër gi di jaay jus comme mère yi nga xamante ni ñoom ñoo ko doon jaayee ci jus bi. Alors que boobu noonu ñoom comprendre ñu objectif bi nekk derrière. Ñoom ñu ngi gis ni nit ki mi ngi jàpp di jaay jus, alors que loolu am na leneen lu muy def. Donc benn obstacle boobu aussi am na, mooy culture entrepreneuriale bi nga xamante ni nii jamono ji suñu parents yu bari amuñu ko woon. Maanaam sa doom day jàng ba pare, yow looy xalaat mooy: ah, kii dama war a siggi, dafa war a dem université, dafa war a yor cartable di dem di jàng. Donc boo gisee sax sa doom di jaay jus, xam naa période boobu sa mère Sophie mi ngi doon wax ni kii damaa nar a toroxal, parce que ah day am, parce que dañ sa doom jàng ba am master, nga gis ko mu nekk ci biir marché bi di wër di jaay jus, ñoom rek jàppee woon ko résultat, alors que fekk ni am na beneen objectif bi nekk derrière, alors que du loolu. Parce que ñun Sénégal dafa am li nga xamante ni moom moo fi nekk, mooy laay wax na ko ci côté entrepreneuriat bi, am na même ci côté beneen domaine ci conseil. Tey jii nii da ngay gis papa boo xamante ne nii wala mag boo xamante ni dafay échouer ci benn domaine. Par exemple, dafa bëggoon nekk médecin, doonu ko, doomam judd ba jàng ba benn am bac, mu bëgg ko imposer pour mu nekk médecin, alors que loolu du objectif doom ji, loolu nekkul ambition doom. Kee doom mu nekk bëggoon nekk policier, Yàlla def mujjul nekk policier, doom ji juddu ba am mu naan ko: yow doo def concours police, parce que bëggoon na réussir, réussir ko. Donc Sénégal dañuy échec u paa yi wala échec u mère yi, dañu bëgg imposer seen doom yi, alors que système boobu doxatul. Beneen bi mooy échec u entrepreneuriat. Laay da koy wax, gis nga entrepreneuriat, comment dire, réussite ak échec u entrepreneuriat comme pièce de monnaie. Pièce de monnaie mooy pile ou face, c'est-à-dire que mun nga réussir, mun nga échouer entrepreneuriat. Bu fekkee tey jii yow da nga jàpp ni projet boo créé dafa war a réussir, doo mus a entreprendre, parce que amul kenn laa la wax ku mus a créer entreprise qui est à sûr 100% que ni moom projet bi muy créer dafay réussir, parce que boo ci dugg sax dañ naan la ci aventure nga jëm. Aventure di lay li am ci kanam, xamoo ko. Donc entrepreneuriat loolu la. Beneen échec bi aussi mooy, par exemple, nit ñi nga xamante ni nii dañuy nekk ci entrepreneuriat, dañuy dugg ci benn affaire. Sénégal dañoo mun ce qu'on appelle copie-coller. Moom la Ousmane wax. Ousmane Dione day créer benn multiservice, 2 weer ki dend ak moom créer multiservice, wala benn maire day teg boolu pinton ci këram, une semaine nit ñi commencé ñëw di jënd pinton. Pinton nga gis benn Ami Diallo tamit gis ni kat pinton Mati Ndiaye mi ngi dox, mu dem tegi benn boolu pinton ci këram. Donc de ce fait koñ boobu mu nekk, kenn dootul bëgg a dem ci kii, kenn dootul bëgg a dem ci kee, donc kenn dootul jaay. Donc business boobu daanu. Donc loolu aussi dañ ko war a bàyyi. Mooy maanaam mun nga def li nit kiy def, mais defal li nga xamante ni dafa différent, wala nga dem ci environnement bu différent.
Wóolu sa bopp d'abord, wóolu boo xam ne doo nax sa bopp, ñeme itam risque yi comme ni nga ko waxee sànq, am benn genre amour ci pousser sa bopp ci liggéey ak am préparation pour yàgg itam ci liggéey. Am na yu bari yoo xam ne tudd nga ko, mais mu tudd ci ñi ku mel ni Alaaji Aatu ma la nekk Ndukumaan, Alaaji Aatu Silla. Moom Yàlla dogal na bi koy journaliste yi defal interview, man fekk naa ko. Am na benn journaliste bu tudd Amadou Ly Diop, mu ngi dëkk Mbour, moo ko doon defal interview. Daf ko wax ne ko: mais yow, chiffre d'affaires bi nga am, fan nga départ? Bi ngay départ, fan nga commencé? Mu ne ko: maa ngi commencé ci 15 000 francs, moom laa amoon comme xaalis, ci laa départ ba fii mu toog. Moom mënu laa wax ne la xaalisam nii la toll, te doomu daara la, maanaam jàngul jàngu yu sori yoo xam ne par exemple tey jii mën na yóbbu nit ci voilà nga am yenn bagage yi soog a mën a créer sa benn emploi. Jamono bi muy créer emploi, wóor na ma ne turam mënu koo bind ci tubaab. Voilà, foofu la départ ba tey. Mais nangami junniy nit ñoom ñu ngi liggéey ci entreprise boo xam ne moom moo ko moomal boppam. Pour dëgëral rek loolu nga xam ne man nga doon wax sànq. Mokkal, gis nga, xëy na yooyu yëpp dafay aju ci ñàkk a dégg yi rek, maanaam ñàkk a dégg. Saxaaba li mokkal alquran tey moo ëpp li mokkaloon alquran jamono yonent bi. Est-ce que loolu nit ñi xam nañ ko? Alquran tey laa ne ñi ko mokkal moo ëpp fuuf ñi ko mokkaloon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abdullah ibn Mas'ud nee na ci jamono yonent bi dañ daan mokkal 10 aaya rek yem ci. 10 aaya lañ daan mokkal. Nee na buñ xesee ba mokkal 10 aaya, dañuy taxaw, dootuñu jàngati dara fekk aaya yooyu nga xam ne mokkal nañ ko Ñu tàggat suñu bopp ba mën a jëfe la nga xam ne moom la aaya yu kàddu. Pour wan la itam, maanaam yëf yi du kii ci nga jàng mokkal ñëw tari, déedéet. Am na leneen, beneen taxawaay boo xam ne moom la ñuy xaar ci yow. Voilà, foofu la ñuy aj yëf yi, mais bu dul loolu du am benn njëriñ. Wax dëgg Yàlla, gis ngeen concours yi, alhamdulilah, am na solo, ñu ngi koy encouragé bu baax a baax. Mais après ñu ngi xaar itam nit kooku nga xam ne saa moo yéenu téere bu toll noonu nga xam ne bii Yàlla dafa ne Taaha ma anzalna alayka alquran li tashqa, maanaam lii nga gàddu joxuma la ko pour mu texee di sa dund. Au contraire, man dama jàpp ne saa yi ñi nga xam ne ñoom ñoo ko mokkal xam ko ñoo gënoon a neex dund tey. Mais pas neexu dund boo xam ne da ngay toog mu jóge ci kaw asamaan wàcc ci kaw suuf, déedéet. Mais foog nga am le genre effort boo xam ne di nga ko def. Xam nga, entrepreneuriat mooy koo xam ne am nga capacité pour mën a traduire ay rêve yoo xam ne mu ngi ci sa bopp ba nit ñi mën koo gis. Loolu kese la. Tey jii boo laajoon ci penc mi tey jii, xale yu góor yi fi nekk, koo fi laajoon tey jii lan ngay rêvé, mooy baat bi wax sànq naan damaa bëgg a tekki. Mais dama bëgg a tekki, loolu kii la, nu mu tuddati, gént la, mu ngi nekk ci sa bopp. Mais loolu bés boo demee nag ba nga mën koo traduire ba loolu nga xam ne aw gént rek la, nit ñi mën koo xool gis ko, mën koo làmb daj ko, loolu saa yi pour man réussir la. Ndax jàng nga, ndax jàngoo, mais damay jàpp ne pour man réussir. Xëy na nag jàng bi da koo gën a yombal, parce que ñooñu nga xam ne ñoom ñoo réaliser entreprise yooyu te jànguñu, biñ demee ba mu wóor leen commencé na leen jural ay njëriñ, dañoo dem daw dem jàngi nag naka lañ koy sécuriser. Dañu daw dem jàngi naka lañ koy sécuriser. Tudd nañ fi Serigne Mboup. Serigne Mboup bi muy def entreprise am booba, fi mu àgg ci wàllu xam-xam tey jii àggu fa woon. Mais bu demee ba yëf yi mu gis ne commencé na di ko jural njëriñ, dafa daw dem jàngi xam-xam bu mën a sécuriser affaire boobu. Nga xam ne léegi du moom moom moo ko soxla, mais demande sociale la, àdduna bi moo dem ba àgg foofu. Voilà, parce que di nga jëflante ay nangam, di nga jëflante, te yooyu yëpp nag xam-xam moom mooy li nga xam ne moom moo koy laal. Kon istidaad, maanaam préparation bi, mu ngi ci sunu biir di nelaw, mais foog am loo xam ne moom moo ko yee. Mais bu ko yee ba pare nag, foog ñu bool, maanaam ñu fexe ba mu dëppoo ak jamono, te dara gënul nag dëppale ko ak jamono lu gën xam-xam. Man loolu laa jàpp.
Xuloo man fii ci kër jëmm ji, nee na ma: "Yow doo dugg ci enseignement?" Ma ne ko: "Man soxlawu ma ko." Démb rek la am beneen soxna. Pourquoi ñu bëgg a jël mythe bi que ne pour réussir il faut fonction publique rek la, alors que moom balaa weer bi dee li mu amoon lekk na ko bu yàgg? Li Serigne Fallou doon wax te Serigne Cheikh di ko baamtu mooy salaire. Salaire, nit ki ba mu tënkee boppam ci salaire la tënk wërsëgam. Ce que tu gagnes en 6 mois, entrepreneur mën na ko gañ ci benn marché. Nit ñi xamuñu yooyu. Buñ ko xamoon dinañ dem ba mythe bi ñu teg, mythe costume cravate bureau. Léegi da ngay gis koo xam day préféré sax di nekk ci bureau nga koy fay 150 000 que mu nekk entrepreneur mel ni Ablaye di yore glacière am ak ay bagages am di gagner 300 000 par mois. Donc yooyu moom moo ci nekk. Bu fekkee entreprise villageoise, familiale yi mën nañ ko teg, wala mu nekk entreprise villageoise, mën nañ ko teg ci chaîne de valeur. Bu ñu tënk jàpp ne rek ci benn domaine rek la war a mën a nekk. Mën na nekk chaîne de valeur. Kii mën na nekk plombier, kii mën nekk menuisier ébéniste, kii nekk peintre, kii nekk menuisier métallique. Nga xam ne boo jëlee kër, kii moo koy tabax, kii mooy def finition yi, kii mooy defar bunt yi, kii mooy defar lal yi. Terewul kenn ku nekk mu ngi ci domaine am, te dinañ am benn moment boo xam dinañ mën a intervenir, kenn ku nekk jàppale moroomam. Loolu aussi mën nañ ko jël en compte. Il n'est pas dit que ne waa kër Pandion yëpp dañu war a dem Boulion. Sama yaay chaque jour loolooy xuloo man: "Doo dem tool ba?" Ma ne ko: "Tool ba ña fa nekk dañuy liggéey, seen liggéey lañ nekk. Soxlawu ma man ma dem fa, ñoom ñoo fay intervenir. Peut-être ëllëg dinañ soxla sama compétence wala man ma soxla seen service, ñu daje liggéey." Il faut ñuy am xalaat yooyu.
Ñii commencé nañ 200 000, 15 000, 10 000 ba am yegg fi ñu dem. Donc foofu day tax ni maanaam première mooy nga xam ABC financier, mooy nga jàng naka nga mën a gérer say finance. Te gérer finance, comme ni wax compta du comptabilité de, mooy tey jii nii lii ma am naka lay def ba fructifier. Su ma leeree ni tey jii nii dama am 1000 francs, mais soo fi doon laaj ma 1000 francs yi, mu leer ma ni 1000 francs yi su ma ko defee ci en wala su ma ko investir dans une semaine, dans 2 semaines, mu jural ma 10 000, du ma ko jox yow wala mer. Sénégal dañuy, yéen ñëpp da ngeen dox ci loolu. C'est sûr que ni yéen ñëpp da ngeen bëgg entreprendre. Tabaski baa ngi ñëw, Tabaski baa ngi ñëw, n'est-ce pas? Yéen ñëpp da ngeen bëgg entreprendre, mais c'est sûr que di nga gis di nga xamante ni ci Tabaski dina dépasser 150 000 à 200 000 francs ci ay accessoires kese. Kooku moom mooy ñëwaat naan la aw ma finance, aw ma financement. C'est-à-dire que financement bi du yow yaay toog di ko dem wuti, mais financement bi bu fekkee da nga def jitte mun nga ko am. Te actuellement il y a beaucoup de projets qu'on peut commencer avec des sommes petites.
Sénégal, pour business, il y a trois à quatre secteurs yi nga xamante ni toujours ça va marcher. Secteur de l'agriculture, secteur de l'agroalimentaire. Agriculture mooy wàllum bay ak wàllum alimentation. Chaque jour bu ngeen xëyee, di ngeen lekk, di ngeen naan, n'est-ce pas? Li ngeen di lekk, li ngeen naan, fan lay jógee? Ci mbay mi. Sénégal Mbomboy nag, booy wax mbay, dañ naan la amuñu moyen, mënuñu génne ndox mi, et cetera. C'est pas ça. Dans la chaîne de valeur agricole, mun nga commencer sans nga am moyen. Y a un moment daa ngeen ma gis marché Grand Thiès may jaay légumes, matin am jàll, n'est-ce pas? Daa ngeen ma gis may jaay légumes. Xam naa dañ naan waa ji moom si loolu lay dugg. Defuma ko woon pour xaalis, mais dama ko defoon pour xam marché bi ni muy demee. Loolu moom mooy tax mooy connaissance empirique. Pour vous montrer que ni jaay légume boobu dama leen doon wax li ñu ci doon am. 6 heures du matin lañ doon xëy, 11 heures ñu wàcc, ma dem noote wuti bagage. Au minimum chaque jour daan nañ jaay 25 000 à 30 000 par jour. Loolu un mois bi boo ko évaluer, lu mu dee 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 dee, boo génnee say dépenses, di nga am 300 à 400 000. Ñii sol costume nii cravate amuñu.
Bind te noonu la ko respecté. Ñun tam foog ñu respecté ko noonu. Ndar xëyul sotti, yëf yi dafa am fu muy commencé, am itam nu muy màggee ba keroog muy àgg fi nga xam ne soo yàkkamtewul dana fa àgg. Waaw, soo yàkkamtewul dana fa àgg. Su fekkee ne nit ki am na, nit ki maanaam nit am na comme élément, mu am benn occasion boo xam ne présenté wu na. Occasion bi mooy par exemple ñu ngi fii, nga toog ba si yàgg nga ne: ah, waxtu wii de xëy na su ma yëngu woon ci nangam, mën naa cee gane nangam. Loolu moom mooy occasion bi, occasion bi nga xam ne moo présenté wu sa kanam. Par exemple tey jii mën naa joxe exemple ci dëkk bi, ñu ngi soog a am courant, courant mu ngi soog a dugg ci biir dëkk bi. Mais nit mën na toog fii rek, du dem école jàngi école, du dem université, du dem fenn, mu toog jàngat situation dëkk bi rek, lii soog a dugg ci biir dëkk bi, mu jàpp ko comme occasion boo xam ne dafa présenté wu ci kanam, mu fas yéene koo exploité, nga xam ne dina ko jële fenn am fu mu ko yóbbu ci wàllu koom. Kon nit ki boo amee occasion présenté wu suñu kanam ak fi nga nekk, léegi des nag mooy ressource bi nga xam ne moom ngay am. Yooyu boo ko amee rek, nga jëfandikoo yi nga xam ne moom la mbokk mi tëje léegi, mooy nga ñeme risque yi. Ablaye wax na ko sànq, nit moom fekk yaa ngi ci àdduna moom mëñoo bañ di jànkoonte ay risque. Ñu bari nag ci ñun, nit day def dara échec, comme ni ko Ablaye waxee sànq, nga jàpp ne yow soo ko defee da ngay échec. Déedéet, moom échec am dañ ci war a jàng, yow ci war a jàng maanaam lan la def ba mu jural ko moom mu échec. Ba tax loolu nga xam ne moom ci la échec, yow boo ko doon def tey ji, bu fekkee ne am na loo jàngat ci li nga xam ne moom la def, soo ko doon def tey ji doo daanu ci échec boobu nga xam ne ci la daanu. Loolu lu am solo la. Ablaye sànq xaw na tudd lu mel noonu, li sëriñ bi di wax: xayaatuka fi dunya humumun wa ahzaan walaw fi jinaanil garbi izxaara iman. Am na loo xam ne soo ci génnee Yàlla rek, mën naa am du mel ni mu war a mel. Kon déparel foofu, daanool itam foofu. Même wàllu investissement bi nga xam ne moom la ñuy wax ni bu ñu ko dee def, nañ ko teg ci ne Yàllaa ko santaane: wastaamarakum fiiha, maa bind suuf, wàccee leen ci sàkku ngeen dundalal ma suuf. Léegi nag ñun dañoo wàcc ci kaw suuf, bëgg fee dund dund goo xam dund gu mucc ayib la, nga xam ne dina am fu ñu jëlee suñu bopp, mais daa am itam fu ñu yóbbu suñu bopp, mais ñu bañ cee fàtte Yàlla.
Donc mu nekk accueil boo xamante ne bu am solo la, mais mu nekk aussi accueil bu ko jig, parce que élection yi passé gis nañ résultat yi nga xamante ne am na ko biir Mbomboy. Te bi muy dugg si biir Mbomboy aussi, donc Kéré Mbox fii la ko commencé. Mu nekk benn localité boo xamante ne jig na ko trop. Mu nekk loo xamante ne vraiment mu ngi ko mettitlu bu baax a baax, ñàkk teewaay bi nga xamante ne ñàkk na koo teewee fii. Comme vraiment le temps nous est imparti, mu nekkoon benn message boo xamante ne rek moom lañ bëggoon jàllale au nom du maire Alioune Sarr. Di leen remercier encore une fois, di remercier aussi nos cousins et panélistes. Vraiment thème bi am na solo, format bi ngeen ko demee aussi am na solo. Ñu ñaan aussi ndaw yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fii nii, ñu bañ a rek déglu dem. C'est pas pour rien que ñu mobiliser autant de moyens pour que mun a def conférence bu mel nii. Bu defee lii rek, ñi bàyyi seen yitte, ñi bàyyi seen temps, ñi tëju ay semaines pour mën a indi travail, liggéey bu mel nii, exposé leen ko. Donc defuñu ko pour que rek ëllëg ngeen denc ko bu baax, ranger ko seen tiroir yi, jubluwaat ci leneen. Li leen di ñaan encore une fois mooy que lépp loo xamante ne jàngat la, xam-xam la, jóge na ci panel bi tey, bu ëllëgee ñu jëfee ko, parce que loolu kat moom mooy tax suñu localité développé.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Métier di ko dundee doo góor. Diine du métier, ku ko def métier di ko dundee doo góor. Politique du métier, ku ko def métier di ko dundee doo góor. Xaw ma nag, comme jamono bi moom valeurs yi, vertu yi tuxu nañ, comme vertu yi dañoo tuxu, xaw ma ban àtte lañ koy jox boobu imam mu defal ñu ci fatwa. Bu ko defee Pouye aussi def na contribution bu am solo. Mu tudd benn baat boo xam ne bëggoon naa ñu walbati ko. Dafa tudd baatu wuti liggéey, wuti liggéey. Donc léegi auto emploi la ñuy wax. Doo ko wuti liggéey, da ngay créer liggéey. Donc ci monde boobu lañ nekk, auto emploi, parce que ki la employé di la fay, moom mu ngi gagné ci yow. Léegi boo créé sa bopp yow une petite activité minime que soit, lu mu ndaw ndaw ndaw, nga wut looy def, lu mu ndaw ndaw ndaw. Imaam tudd na ko: li an yaxuza ahadukum xablahu fa yati bi xasmati xadabin wa yabiaha fa yakuffa allahu lahu xayrun min an yasala nas yu'tu aw mana'u. Li leen di waxoon ne mooy semmeñ ba nga dem gori sa mat ñëw jaay ko, loo ci am. Nee na loolu moom moo gën bépp beneen jumtukaay boo def di ko wute alal. Donc loolu surtout baatu auto emploi bi nañ ci jéem a bàyyi xel, ñu xool nan lañ koy mën a matérialiser. C'est pas toujours facile, mais am nañ obligation wu essayer. Dafay wax foi, mais dafay wax confiance. Mais bi muy wax gëm sa bopp bi ñuy wax nii, moom confiance en soi la wax, waxul foi en soi. Confiance en soi bi li muy tekki mooy da ngaa war a wóolu sa bopp, gëm ne li ngay dugg mën nga ko, mais du gëm sa bopp comme ni ko mbër yi di waxee. Te mën sa bopp boobu dafa am lu ko jiitu, mooy xam sa bopp. Xam sa bopp am na lu ko jiitu, mooy consacrer un temps à soi. Mooy il faut ngay may sa bopp temps. Te pour ngay may sa bopp temps, il faut ngay taxaw devant le miroir de la vérité, mooy ci seetu bi mën a kan, mooy li ñu naan ruq mën a kan. Il faut ngay def auto évaluation, mooy ngay càmbar sa bopp. Man ba ma yeewoo suba ba léegi fan laa toll? Est-ce que dama avancé? Est-ce que dama dellu ginnaaw? Daaw ba ren, est-ce que dama avancé? Est-ce que dama dellu ginnaaw? Consacrer un temps à soi, balaa nga koy mën a def, il faut nga def retour sur soi. Mooy ba nga juddoo ba léegi yaa ngi wër àdduna bi, fàtte woon nga sa bopp. Donc il faut projecteur bi nga retourné ko sa bopp. Élément yooyu yëpp day ñëw nga soog a mën a am xam sa bopp bi tubaab yi di wax, te moom mooy nga gëm ne li ngay dugg mën nga cee réussir. Léegi nag bu fekkee gëm-gëm bi, peut-être ñoom dinañ ci dolli. Waaye beneen bi ci des mooy li Mouhamed Ciss tudd, Oustaz Mouhamed Imam, muy baat bu am solo. Waaw, li Maam Cheikh ne le seul ennemi de l'homme, c'est l'ignorance. Mais l'ignorance n'est pas forcément une absence de culture, mais les éléments d'une culture dont on ne se sert point est aussi un signe inquiétant de l'ignorance. Gis nga koo xamante ni jàng na lu ne te bu jëfandikoo nga xeeb ko, kooku la mu jàng lan la ko jariñ? Dañu ne finalité wu jàng moom mooy mu contribuer pour que nit ki am benn dund bu jag, mooy dund bu ñoŋ. Loolooy finalité wu lépp loo mën a jàng, mooy nga am dund bu ñoŋ. Bu fekkee tey ñi ñu fiy woowee ay docteur, ñi ñu fiy woowee ay lu ne, bassesse yi am ci réew bi yëpp ñoom ñoo ko def. Kon donc ñoom dañoo yenu ay connaissance nii rek, mais en réalité duñu ay borom xam-xam. Souvent dama koy xuloo bu nit nekkee ci télé bi coow ba géex ñu ne dafa am xam-xam, man leen amul xam-xam, narrateur la. Narrateur ñoom ñoo ci ëpp, moo xam dafa kaalaw, moo xam dafa sol dafa takk cravate. Bu ko defee loolu moom mooy gis point bi may tëjee rek, mooy liñ fi doon wax yëpp ci suba ba léegi, mooy jàngat la boo xam ne kenn ku nekk ñun da ko doon jàngat. Jàngat bi mën na am baax na, mën na am bon na. Par force am na ay limites. Ñun ñii liñ fi wax yëpp, par force am na ay limites, du ay idées yu parfait, parce que nous vivons dans un monde où la seule certitude est qu'il n'y en a aucune. Loolu moom mooy dëgg bi.
Bu amut sax, maanaam boo nekkul ci diine sax, loolu boo gisee sax da ngay mel ni lu ko xaw a xeeb. Mais naka ngay jànge lu toll téere bu toll nii? Te sànq wax naa ne yonent sax la Yàlla wax ni Taaha ma anzalna alayka alqurana li tashqa. Bul aj sa bopp foofu. Moo tax do foofu itam doo fa gañe dara, mais au contraire da ngay mujje ñi ngi ko seqal ay xuloo rek mooy dox seen diggante. Yaa jël lii te waroo koon jël, yaa jël nangam bi te waroo koon jël, te fekk na li leen Yàlla proposé moom moo gën. Yiw bii nga xam ne moom leen Yàlla proposé moom moo gën. Moo tax kooku, sëñ Ousmane, diine bu primaire la. Waaw, doon la wut ak darajay borom. Wax dëgg Yàlla, ku jàpp ne itam loolu mën nga cee créer dara, mënoo cee jàpp dara, mënoo cee gagné dara. Beneen bi mooy tudd na itam baat bu am solo, xëy na sama mbokki ustaas yi dañ koy dund. Bu ñu jàngee ba pare du ñu am fenn fu ñu dem, dañ leen mujjee wutal rek benn mbaar moo xam ne gis nga loolu daf ñuy naqari ñun ñi nga xam ne xam nañ lan mooy dayoo xam-xam, daf ñuy naqari parce que ñu ñoo jàpp ne Lu baax ci penc mi rek, ñooñu kenn gënu leen cee yey, kenn gënu leen cee yey. Mais nag xëy na situation itam ñun ñoo istislam, maanaam ñun ñoo jébbalu, nanguwuñu changer ba créer leen bi ay conditions yoo xam ne dañ ci mën a nekk di ci gagner comme ni ñi gagner, ànd ceeg seen dignité. Ba tax na sax ñun ñi nga xam ne ñoo leen fa teg, ngeen baal ma ci baat bi, dañuy dem ba mel ne da leen di emmerder. Waaw, parce que créé leen benn condition bu dëppook seen daraja. Dañ fay nekk rek, wala duñ sañ a bañ affaire bi, duñ ci mën a gagner dara. Wax naa ko keroog benn mbokk mu yore école fii, ci curiosité ni rek ma laaj ko ne ko: weer wu dee ñaata nga fay? Mu ne ma élève bu nekk 1000 francs dañuy fayee, te 1000 francs yooyu da ngay sonn pour jot ci. Mu xool li muy jàngal ci ay élèves ni ñu toll, at mi yëpp, at mi yëpp mën na koo jàngale mais du am dara. Mais pourtant foofu lay nekk, foofu rek lay nekk, du dem fenn, fa lay nekk. Bu ko defee yooyu dafa soxla, dafa jot. École arabe bi dafay war a nekk pour ñu jàng, jàngalekat bi dafay war a nekk pour ñu gàll. Mais est-ce que ñun tam amuñu benn genre taxawaay boo xam ne war nañ koo taxaw ba defar climat bi ba mu mën a dëppoo li nga xam ne sax di mu ci mën a gagné dundam te voilà, ànd ak dignité? Côté boobu yaakaar naa bu fekkee ne matlab ijtimaai la, demande sociale la, war na beneen taxawaay boo xam ne ñun tam war nañ koo taxaw ci école boobu, taxaw ko ci jàngkat boobu nga xam ne moom moo jël temps yëpp def ko foofu. Ba dëgg la, diplôme tekkiwut xam-xam, xam-xam itam tekkiwut diplôme. Sunu benn professeur bu ñuy wax Oustaz Abdourahmane, sëñ Mbàkke Abdourahmane, def ñu daan wax ne ñu ba ñu dugalee diplôme ci njàng, ci la njàng yàqu. Te loolu dëgg la. Démb rek dafa am benn mbokk bu doon munaqasha thèse magistère am institut islamique. Mbokk mi nga xam ne moo nekkoon mushrif bi mooy docteur Moussa Fall. Bi ñu jógee kër Jàmba la ma envoyé photo yi, ma woo, mu ne ma université bi de amagul rek, maanaam état bi reconnaître wu ko. Mais nag bi ñu nekkee lii, dafa am sunu benn professeur boo xam ne daf naa wax ne même sa diplôme bu ñu ko reconnaître wul, nañu reconnaître sa xam-xam yow. Maanaam sa diplôme bi, même bu ñu ko reconnaître wul, fexe ba boo taxawee rek ñu reconnaître sa xam-xam. Pour déggal li mbokk mi wax, xam-xam tekkiwut diplôme. Maanaam tekku ne ku gàddu diplôme rek borom xam-xam la, déedéet. Fii nii ci tànt bi fii, ñaata nit a fi toog ñoo xam ne mënu laa présenter benn diplôme? Man Oustaz Adama moo ma jàngal, mu ngi toog, te man wóor na ma mënu jox nit benn këyit. Te ñun ñëpp ñoo ñu tungoo. Kon affaire bi du foofu, du question diplôme rek mooy wane nit ki am na xam-xam, déedéet. Ilmi ma'i haysuma yammamtu yatba'uni, sadri wi'aun lahu la jawfa sunduqi. Loolu la waa ji wax. In kuntu fi l ilm, in kuntu fi l bayti kaana al ilmu fihi ma'i, aw kuntu fi suuqi kaana al ilmu fi suuqi. Sama xam-xam mi ngi ànd ak man, fu ma mën a nekk mu nekk ak man. Su ma nekkee ci kër gi mu nekk ci kër gi, su ma nekkee ci marché bi mu nekk ci marché bi, su ma tëddee di nelaw itam mu nekk ak man. Mais xam-xam bañ diplôme bañ ko dugalee ci xam-xam la yàqu, parce que dañuy limité. Fu mu ne nii ñu baree bare naan naa décroché bac bi rek, mais après est-ce que boo décroché ba bu la nattee di nga ko mat? Kooku itam problème la. Xam-xam li muy jur mooy mu changer comportement nit ki.
Toujours nan lay def ba dugal ci poosam dara, waaye mu pas muy def loo xamante ni day génne ci poosam dara. Te tey courant am na, courant amu fi woon. Lan nga daan wuti feneen? Lan nga daan wuti feneen te courant di ko def nga ci daan fay? Lan la? Question boobu dana ma leen koy posé. Lan ngeen daan wuti feneen te kees courant moo ko daan def ngeen ciy fay? Donc loolu boo ko fi tegee, ñeneen ñi dinañ ko ñëw utiliser. Exemple, chaque jour da ñi fi dëkk, ñi fi nekk bariwul. Nit ñi dañ seen njaboot yeeg seen parents yi dañ leen di def ay Orange Money ak ay yooyu. Chaque jour da ngeen dem ba Thiès wala ngeen dem ba feneen. Pourquoi pas ngeen am ko fi teg, n'est-ce pas? Boo xoolee environnement Mumbai, y a que des chantiers. Chantiers yi dañuy soxla ndox, chantiers yi dañuy soxla jus. Mais pourquoi pas am ku teg benn, fexe ba am benn frigo di wër di jaay jus? Waxuma nag comme ni xew léegi, sànq dégg naa benn kii naan kër Mumbai léegi ñëppay jaay jus. Waxuma lool. Maanaam chaque jour environnement bi nga nekk rek, liñ la indil avantage la war a nekk. Loolu mooy lan la ñuy wax opportunité. Opportunité boobu da nga ko war a exploiter. Nan nga koy exploiter? Da ngay xool tey jii nii lan moo manqué fii te courant di ko def, te nit ñi di dem feneen di ko wuti, yow nga teg ko fi. C'est aussi simple que ça. Entrepreneuriat méttiwul, c'est pas aussi compliqué. Donc loolu kese la. Entrepreneur bi mooy ki nga xamante ni toujours day xool nan lay def ba dugal xaalis ci poosam te mu lew, mais pas ni muy def ba génn xaalis ci poosam.
Beneen bi aussi mooy initiative pour les femmes. Ñëw naa fi benn ngoon, n'est-ce pas? Def naa fi benn waxtaan, ñu parler ci développement, mais ba ma demee ba tey gis naa ni dara changé wu. Ah, ba ma demee ba tey gis naa ni dara changé wu. Donc initiative pour les femmes, dañu naan femme Mbombay seen première xalaat mooy dem ci biir dëkk ba pour wut fóot, ñu fay leen 4000, nga dund diggante 9 heures ba 17 heures, ñu fay la 4000, nga passé ko ñëw mu jeex. Mais am na li nga xamante ni mi ngi seen acquis ci seen wet te ngeen mun ko def. Pa Ndiol wax na ko léegi, bien vrai que problème mu ndox am na, mais am na loo xamante ni nii même bu fekkee jarul ndox, tey jii nii dugub yi nga xamante ni ñeneen dañ koy defar, tey jii nii loolu mun nga ko transformer. Boo ko transformer mun nga koo jaay. Boo demee Thiès léegi, cere ñaata la fay jar? Sachet 200. Ñun université, waxuma kii de université, commission daayira Moustarchidine wala Moustarchidaat bu université, dañ daan defar cere di ko jaay chaque guddi ci biir campus bi. Te ay étudiants ñoo ko daan defar, ñoo ko daan, dañuy dem benn maire ci biir Sanar Wolof, ci benn village, moo daan defar cere bi di ko jaay sa kii. Université Thiès a ngi nii, pourquoi pas am benn maire wala ñaari maire yi defar cere? Am nañ dugub, pourquoi pas mun ngeen defar cere, seen compétence loolu kenn du nga kii, pourquoi ngeen defar ko, def ci ko ay sachet, jox ko benn boy mu dem université Thiès di ko jaay, wala wut benn place di ko jaay? C'est aussi simple. Beneen idée de business ci jigéen mooy li leen teree business du leen. Tey jii nii boo amoon ngénte, dinañ la wàcceel fii 1 million 500 wala 2 millions wala 5 millions. Boo feebaroon dañuy toog nii, boo amee projet dañuy toog nii. C'est parce que pour man damay jàpp ni man leen moom dama koy wax muy dëgg, da leen jàpp ni ñoru leen. Parce que man jàpp naa ni Sénégal ci wàllum business ku mu ñor di nga ko def. Exemple laay joxe na ko, tabaski baa ngi muy ñëw. Wallahi lazim, kër bu nekk lu mu dee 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 dee, bu ñu defee évaluation, comment dire, bu ñu évaluer lu mu dee dee benn 3 millions, 4 millions dina ko wàcc ci xar, ci ndugg ba, ci sañse ya, ci loolu. Pourquoi pas li muy wax ñu def ko, ñu def rationalisation. Yenn dépenses yi mën na ñàkk parce que kii wuti day xañ boppam pour mu mun a am ëllëg. Benn ndayale fële wala benn takk fële ñëw na ko: "Ah, sama doom de, lii mënta ñàkk, na ñàkk." Ñëw na ko: "Lii mënta ñàkk, da nga koy def lii, da ngay bañ." Lenn moom xam naa, bon, peut-être ñëpp xam nañu man moom moo doo, mais dama ni Sénégal faw nga am fulla ak fayda ci li nga nekk pour mun ci dem. Benn bi mooy business bi, parents yooyu mun nañ la ko gàllankoor. Beneen bi mooy parents proches yi mun nañ ñëw lépp. Man xuloog naag ki nga xamante ni jege naa ko parce que dama doon jaay ganaar, mu ñëw jëlante ni nii moom moo commencé foofu di xoslu benn ñaar. Da ngay am fulla ci li ngay liggéey. Sénégal moom dama leen ko wax, entrepreneuriat boo ci amul fulla doo dem. Beneen bi loolu, même sa famille, même sa famille ak cas bi lu mu critique critique, tey jii nii imagine toi nga am 50 000, kee am zéro, nga am 50 000 boo xamante ne leer na ni boo demee ci marché jënd ko ñaari produit, dans une semaine mun nga ci liggéey beneen 50 000. Kee ñëw laaj la ko, nga jox ko, yow moom mu lekk ko, ngeen am zéro, yow nga am zéro. Dafa laaj nga am intelligence financière bu doy, dafa laaj nga tàggat sa bopp, parce que tey jii dama lay wax, képp ki nga xamante ni xool leen li nga xam ñi nga xamante ñoom ñoo riche, ñi leen jege ñëpp dañ leen di ŋàññ. Lu ñu leen di ŋàññee, duñ dem ngénte, duñ dem téeg, duñ ñëw ci conférence yi, amuñu yenn jot, parce que yéen ñaar bokku leen objectif. Yow da ngaa am temps, moom amul temps. Moom temps mooy naka lay def ba toujours di fructifier li mu am. Yow nag sa temps mooy di dem di doxi mbokk bonul, mais du benn. Donc ku ci nekk rek yow yaay xam man lan laa bëgg ma taxawee noonu. Te dama leen koy wax, ah, toujours dama koy wax, jeune diggante entre 18 ans ak 25 ans ci ngay réaliser li nga ci ngay xam li nga bëgg. Gis nga phase boobu noonu bu passé te yow xamoo li nga bëgg, xamoo foo jëm, xamoo noo koy defee, ça sera très difficile pour nga dabaatal. Sénégal rek laay gis université benn booy bu am master, nga laaj ko lan nga bëgg, Yàlla xam na ni xamul. Sénégal rek laa bëgg. Donc njariñ bi mooy li nga xam nan nga koy def ba jariñoo ko, parce que am sa objectif bi du connaissance bi. Beneen bi mooy équilibre ci yaram. Dañoo nekk jamono ji nga xamante ni nit ñi feebar nañ, dañoo nekk jamono ji nga xamante ni nii lekk gi baaxatul, dañoo nekk jamono ji nga xamante ni nii jaww ji lépp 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 c'est pollué. Donc bu fekkee am nga équilibre ci sa bopp, ci sa xam-xam, am nga équilibre ci sa xol, am nga équilibre ci sa yaram, donc pour man boobu mun ngaa évoluer. Équilibre boobu nag bu amul, toujours nii rek ngay def. Donc maa ngi leen di remercier bu baax a baax.
21 jours la ñu am.
Association bi war nañu xalaat ci loolu ba suñu jugee ci waxtaan bi, semaine bii di ñëw, ñu xalaat naka la ñuy tegee dara. Ndax am nañu fu ñu taxaw pour mën a am lu ñu réaliser. Léegi nag ñun la, ci ñun la des. Suñu montré exemple bi, après ñi nga xam ni ñooy jeunesse yëpp, kenn ku ne topp ci. Ci ñun li nga xam ni moom la ñu bëgg, yi nga xam ne mooy suñuy manquement tamit, ñu bañ leen considérer ni ñoom looloo manqué ci ñoom. Su ko defee ñu jàppale leen, ndaw ñi taxaw, mag ñi taxaw, jigéen ñi taxaw, Yàlla mottali lépp ba lépp loo xam ni bëgg nañ ko ci suñu àdduna, moo xam stabilité bu dellu ci cadre économie la wala social, Yàlla def loolu ci Kede Mbox, def loolu ci Mbombay, def ko ci Jobaas yëpp. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di jaajëfal mbokk yi bu baax a baax a baax, teewaay bi am na solo. Boobu ba léegi ñu ngi toog, kenn jugul. Su ko defee dafay wane ni mbokk yi liñ doon wax am na solo trop te jox nañ ko gëdd. Yàlla na Yàlla barkeel lépp.
Nit mënu na dund ba wuy ji boromam du ko xam. Kon ku ñu dimbali ci loolu, faqiir nga woon. Soo ko jëlee jëfe ko rek, dimbali nañ la. Te ma leen di wax leen, dinañ leen jëwee leen tey. Ku ne dina wax ne diw ak diw ak diw ak ñu am xam-xam, la ñu wax am na solo, mais keneen dina toog ci wetam ñaanal leen. Kon Yàlla na ñaan boobu mu agsi ci yéen, ñu ful ko ay yoon yoon. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Jazakumullahu anna xayran. Yàlla na Yàlla def ngeen àgg ni yoon, ni imam Samba Diop di ko waxee, ndax nee na yoon boo gis àgg na, mais aw ñàll moo dul àgg. Te gëm nañ ne yéen ci yoon wi, Yàlla na ko Yàlla mottali. Suñu paree, suñu doyen, suñu grand frère Modou Ciss mooy def remerciement ci yenn yi. Da ngeen ñuy baal nag, ndax suñu limee, dañuy wolof danaan suñu limee juum, mais suñu limee duñu juum, mais dañu dul matal, mais dañuy lim ñenn rek ci nit ñi. Ñi tax ñi ñuy njëkk a remercier mooy suñu conférencier, Yàlla na Yàlla gën a taxaw. Ñuy remercier it waa association Taslim Madiane, particulièrement waa bureau bi, ñu siy jiite suñu mbokk président muy Mouhamad Lamine Ndione, Yàlla na ko Yàlla fay yiw. Muy suñu mbokk Ababacar Sy Ndione, nekku fi nag, mooy secrétaire général, Yàlla na ko Yàlla taxaw. Ñuy remercier trésorier général bi mooy Arona Ndione, ñu gën ko xam ci Vieux. Ñuy remercier it suñu copain Ibrahima Ndione bi nga xam ne moo yore finance, mu tax lépp yemb. Mais ñuy remercier it ñi si def, ndax mbooloo nekkul doole, mais booloo mooy doole. Ndax bare na mbooloo yoo xam ne ànduñu, duñu soo seetee lu ñu jëmal du taxaw. Kon booloo mooy doole, booloo moo tax it lii am tey. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ñuy jaajëfal it suñu grand frère yi comme Abdoulaye Ndione, ñu gën ko xam ci Lay Ñaa, Mouhamad Ciss, ñu gën ko xam ci Mon Njelaw, Souleymane Ndione, ñu gën ko xam ci Souley, ak ñoom Ibrahima Ndione, ñoom Ousseynou, ñoom Ala Ibrahima Ndione, ñoom ñëpp. Ñuy remercier it suñu papa yu baax yi, ñu leen di ñaanal ngeen dund ba déwén te weesu ko, incha Allahu rabbi, mu ànd ak wër gu baax a baax a baax. Ci côté nag ñi fi jaar ci politique see am di jàmm yëpp, suñu grand Mor Ciss dina jaar ci côté boobu. Mais ci côté ba ñuy gën a intervenir mooy suñu côté Mbulior agro business. Dañ leen di remercier bu baax a baax a baax, ndax lu am rafet, bu amul woon rek ñaaw. Te wax dëgg rafetal nañ lépp lu ñu def ci contribution ci li dem fii, ci jëm fii, li dem ci jotaay bi ëpp na. Te wax dëgg duñu leen ko rendre comme noonu. Kon ñoom dañoo xam ne doomu dëkk bi lañ, moo tax ñu defal dëkk bi. Ñun nag suñu paree léegi, balaa ñuy jox Mor Ciss, sawaay mii DJ bi dinañu may tuuti benn 4 minutes ba 5, loo xam ne dinañ ñu ko tegal ñi nga xam ne ñooy déglu, ñu déglu lan mooy seen produit. Ndax am na ñoo xam ne ñu ngi gis li ci écran bi mais xamuñu ko. Am na ñoo xam ne ñu ngi gis li ci image bi mais xamuñu ko. Mais après ànd nag son, dañuy ñaan ñi nga xam ne ñooy réalisateurs yi ñu tegal ñu loolu. Kon ñu ngi jaajëfal ñëpp.
Yàlla dogal na lépp mat na, tabaarakallaahu. Di ñaan rek Yàlla nañ ko def ay déwéni déwén, incha Allah. Di gërëm itam mbokk yi nga xam ne ñoom la mbokk mi doon sant, rawatina dëkk yi nag, muy waa Sange ak waa Kër Góor yi. Li mu wax ne rek, léeg-léeg boo limee doo matal, boole kook yi Ousmane lim yépp nag ci dëkk yi, ba waa Jungaan ak Babaag ak yépp daal, ñu ngi gërëm ñépp.
Di gërëm tamit suñu conférencier yi, commencé ko ci modérateur muy suñu mbokk Ousmane Ndione. Tabaarakallaahu, di ko gërëm ci taxawaay bu rafet bi. Ñu wax ne lépp rafet na, lépp mat na. Ñu nit ñu ngi ciy bég bu baax a baax, di wax ne loo daa doxal ba nga am rakk joo xam ne tabaarakallaahu mëne na ko, yow it doo mën lu dul gën ko encouragé, gërëm ko, sant ko. Ni mu ko modéré rafet na. Ñaareel bi ñuy gërëm suñu mbokk Abdoulaye Ndione, muy oustaz Abdoulaye Ndione. Tabaarakallaahu, waxtaan wi rafet na, yépp leer na comme niñ ko waxee. Di gërëm itam suñu mbokk Mansour Sène, comme ni ma ko waxee rek ci question Ousmane Ndione bi. Daanaka léegi rek buñ seetee waa daara ji, wàccee kaamil rek la ñu def daanaka comme métier, ba wutal ko équipe. Mu mel ni yooyu am na. Benn bés maa ngi def waxtaanu juma ba ci wax ti yonent bi wax bi mu wax ne fa rubba qaari'il qur'aanu wal qur'aanu yal'anuhu. Léeg-léeg nit dina dem di jàng alxuraan, fekk alxuraan di ko rëbb. Kon nag léeg-léeg tamit alxuraan rëbb ñu mel noonu nga xam ne saa wuñ ko jàngee rek xaalis lañ ci seenu. Yàlla dogal na nag ku jàng alxuraan te gëm ko, def ca lañ ca war a def, doxal njubu alxuraan, Yàlla dina la teral ci barke alxuraan. Bu baax di rafetlu liggéeyu Basling Madiame yépp nag, ba ci exposé yi ñu def ak yépp.
Di baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla boole baal. Dañu doon wax ne fii bi ñuy jàng kaamil, ñuy jàng kaamil bii ñuy jàng moo kaamilu ñëw bi Moustapha ñëwoon Kër Jombo démb ñoo bokk affaire. Jàng kaamil bi ñu kaamil mooy mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Alsaan Mbay, ndax Alsaan Mbay mu ngi bàyyi ko woon kër Ibra Géey, mu bàyyi ko fa ñëw Kër Jombo Njaay bii. Mu ñëwee Kër Jombo Njaay, Yàlla def mu am ak sunu mag ñi collaboration ak jàmm, ba mu seet ne ñoom ñii daal ku leen waxtaan ak ñoom mën nañu dugg ci diine, parce que booba diine amagu fi. Bon nag Alsaan Mbay moomu moo fi jëkk a ñëw ci wolof, mu sanc Kër Jombo. Léegi mu ñëw di ànd ak mag ñi ba seen xol yi kii, ñu commencé nag di tuub ci moom. Ki jëkk a tuub ci moom ci fii muy Kële Mboox, mooy suma baay bu mag, ku ñuy wax Gaysi la tuddoon, mu tuub ci moom, mu tudd ko Mamadou Njoon. Léegi magam ku ñuy wax Ngon, mu tuub ci moom, mu tudd ko Babacar. Léegi suma papa mu tuub ci moom, mu tudd ko Ousmane. Suma papa Aliou Bax, Bax la tuddoon ci turu séeréer, ñu tudd ko Aliou Njoon. Mu tudd rek suma papa beneen suma papa boo xam ne bii ñaar lañ ko tuddoon, ñu tudd ko Baara. Ak ba suma papa boo xam ne bii ci njoone nii ab bi Jaxati la tuddoon, mu tuubal ko, tudd ko Abdoulaye Njoon. Ak ku ñu wax Cak Njoon, mu tuubal ko, tudd ko Adama. Mu tudd ak ku ñu wax Yama Njoon, mu tuubal ko, tudd ko Ibrahima Njoon. Ak ku ñu wax Demba Njoon, bi tey mu tudd ko Idrissa. Ñii ñoom la jëkk a tuubal fii ci koñ bii. Léegi bi nga xam ne am na tuub boobu, léegi mu ànd ak ñoom dem ci Alaaji Maalik, wan ko ne ko léegi de Alaaji Maalik, dama bëgg daal ku ma jàppale, moom sëñ Alsaan, ndax gis naa place boo xam ne ki ku ma jàppale mën naa ci liggéeyal Yàlla. Mu ne ko foofu fan la? Mu ne ko Jobaas. Mu ne ko demal fee ji indi suuf. Mu indi suuf, mu ñaanal ko ci suuf sax. Mu ne ko boo demee suuf si fa nga bugg a liggéeyal Yàlla, boo demee suuf suul ko fa. Suuf soosu ba mu ñëwee mu ngi ko def xaaj ñaar seen mu tuur ko ci këram bee mu Moustapha yendu démb. Tey jii lenn li mu indi ko, lenn li mu indi ko ci sunu penc bi, fii lañ ko suul. Waaw, léegi mu continuer di tuub, di tuubal dëkk bi. Mu bàyyi ko keneen boobu bi jàll na fi taxak Fii ñu kër yi ma saak ñu tudde ko, mu tuubal fa ku ñuy wax Ndiig laa man, Ndiig laa tudd woon, mu tudde ko Saliou. Ko defee ñu ngi leen jërëjëfal yéen waa rajo bi, il télévision yi, yal na leen Yàlla jàppale, yal na Yàlla màggal seen affaire bi, fu ngeen bugg rek àgg rek ngeen àgg fa, di jaay Seydi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Samawati wal ard wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Bismillahi rahmani rahim. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmani rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq, min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahi rahmani rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله والملائكة يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.